Asalaamaaleykum le jeune. Gis nga, Quran daf ñu jàngal ci suuratu Hud, aaya bi nga xam ne mu ngi naan: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, fil ardi illa ala Allahi rizquha. Dënd bi amul dara lu fi yëngatu lu toll ni tarfatal ay ni nekkul sa loxo boroom, te moom moo koy wërsëgal. Moom la mag ñi ci seen xam-xam yu rëy ya, yu rafet ya, ñu ne ku ma waatal ne feeg déwén di nga dund, mooy feeg déwén di nga lekk. Li tax ma indi lekk, le jeune, chaque fois bu ma ne 100 000 francs, bu ma ne 200 000, ñuy jooytu yépp méttitu jamono mooy méttitu charge yi, te charge yi du dara lu dul lekk. Tey li nga xam ne moo nekk ci ndékki, añ, reer, mooy li nga xam ne pour beaucoup moo tax tey jii ñu bari mënuñu defaru, moo bloqué ñu bari tey jii ba nga xam ne la ñuy am muy wërsëg, ñu war ci am taxawaay boo xam ne bii daf leen mën a propulser. Loolu daf leen gën a nërmel ci suuf, parce que ñu ngi yenu mbir moo xam ne de toute façon moom escalade la, maanaam plus ngay dem mu gën la téye. Te jàmbaar, dañu war a jàngat lii. Naka jekk xam nañ ne sax moom la, waaye seytaane moo lay réeral, mooy lay ëlëm affaire yi, jàpp la, jafe-jafe yi njatt la ba nga xam ne dootoo gis, dootoo am lucidité. Du yow yaay dundal sa bopp, sa borom moo lay dundal. Gis nga, avant ngay joxe dépense bi ci kër gi, am na ñu ko doon joxe si avant. Déwén ci kanam am na ñeneen ñoo xam ne ñoo koy joxe. Gis nga, ñooñu ay sabab rek lañu. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy joxe, parce que lekk Yàlla moo ko yor, dundal nit moo ko yor. Kon loolu, le jeune, bu mu doon sa problème. Ñaata kër tey jii ci réew mi ñooy yeewu, amul kenn ku nga xam ne dina dem liggéey, te Yàlla ci mbaaxam bu jotee dina leen wërsëgal loo xam ne dinañ ko def seen biir. Jàmbaar, sallallahu alayhi wa sallam, toujours ma koy wax ci sira, bari na lool yu ñu indil ay situation yoo xam ne kër ga, macha Allah, kër ga daana am léeg-léeg jafe-jafe, daana am xat-xat. Waaye gis nga, loolu day doon loo xam ne mu ngi koy sant boromam, parce que li tax ma la koy indil nii, gis nga lii toujours buñ si ñëwee, gis nga li nga xam ne moom mooy subconscient bi fii. Kii nee naa la toujours ci jamono xat-xat lay ñëw. Saa boo xiifee mu ñëw teew, parce que daf lay yëkkati. Parce que nee naa la fii ci kaw ci xéewal yi, loxo dox, tànk jotew fa. Li fa jote fii ci xel la, li fa jote fii ci xol la, yëg-yëg la. Yëg-yëg yooyu fi mu nekk nii ak xéewal yooyu pour man fa jote, jàmbaar, looloo tax ñuy toog ba si yàgg ñu ne la na nga woor, na nga woor, ndax nga xiifal sa biir. Boo xiifalee sa biir, subconscient bi dafay nekk zone de risque, parce que yaram bi daf koy laaj lekk. Bu boobaa moom dafa yeewu, day taxaw sa wet di xool loo koy laaj, parce que dina la laaj: waa lii xew lan la? Ndax ma jëli lekk wala déet? Waaw, day ñëw taxaw sa wet. Bu boobaa nag, état bi mu la fekk fii, nga nekk nit kuy sant, nga nekk nit koo xam ne da nga doylu, nga nekk nit koo xam ne da nga muñ, nga doon nit koo xam ne sawaay yaa ngi jotaat sa bopp yépp yu nga xam ne ay tegandaay la, muy maanaam les pesanteurs matérielles la yi la wër yépp, nga xubbeeku ci loolu pour doon nit koo xam ne nit ku mat ngay doon. Xam loo ciy dimbali xiif boobu, jaarale ko par alchimie subconscient bi ñëw. Bu yeewoo nag fa muy tibbi, bu boobaa lay mën a wax ak sa boroom, bu boobaa la fay mën a jote, parce que booba mbooleem tegandaay yi dépassé nga ko, yëkkati nga sa bopp. Loo tax le jeune bu ma lay wax ne la xoolal, boo amee 100 000 francs, du question dépense su kër gi moo la mën a tax pour que nga dagg loolu yépp ne non, lii mënuma ko bañ a def, bu ma ko deful àddina tukki, te dara nga ci mënul, ndax toujours ñu teg la soxla boo mënul. Dinañ la fekk foo xam ne dina ñëw laaj la loo amul. Toujours ça se passe, toujours noonu lay demee. Donc léegi il faut que ñu xam raison garder, ñu xam naka la mbir yi di doxee. Affaire dépense, lekk, naan, bu mu doonati lu la géttan. Jàmbaar, nit leneen lay dundee.
Yàlla moo ñuy dundal, du nit muy dundal boppam. Gis nga xisa bu mag ba avec yonent Yàlla Suleymaan wala nabiyina afdalu salaatu wassalaam, ba nga xam ne ca nguuram gu réy ga, jëfandiku yu rëy ya nga xam ne boroom joxoon na ko, mu xëy suba ne dafay sant Yàlla. Ci lan? Mu ne dafay invité, dafay joxe réception. Mu ne ko ñoo koy jox? Mu ne ko dama koy jox mboole mbindaa fon yi, parce que li nga ma jox dafa matale. Jox na ma jinne yi, jox na ma ngelaw li. Gis na boppam. Waaye ba demee ba affaire bi jax, ba nga xam ne lépp ne gàññ, am benn mbindaa fon mu nga xam ne dafa ñëw, ñu ne ko lekk gaa ngi nii. Waaye ba mu lekkee, dafa lekk ba lépp jeex. Mu ñëw ci Souleymane ne ko: mais man suuruma. Souleymane ne ko: mais affaire bi jeex na. Mu ne ko: déedéet, il faut nga jox ma ma lekk, parce que yow yaa ma woo, yaa tax ma bàyyi sama ndimbalu borom, nga indi ma fii, il faut ma lekk. Li nga xam ne jëfandiku la, loolu mbiru borom bi la, moom moo ko yor. Kon bàyyi ci xel pour di ko sóoraale ci li nga xam ne tey jii mooy taxawaay bi nga war a taxaw ci borom bi, li mu lay jox ci ay xéewal. Xéewal yooyu nga jéem a taxaw, nga man ko segg, nga xool priorité yi, nga xool li nga xam ne mooy farata yi, nga mën ci jublu. Te farata ëppul, comme ni ma la wax, nga indi loo xam ne ci fii la jëm, maanaam fii nga xam ne moom mooy subconscient bi. Fexeel jàmbaar ba di denc loo xam ne ci sa ndimbalu borom yaa ngi koy sant di ko dugal fii. Bu ko defee kii dal di dem ci xéewalam ñu mag ya nga xam ne kenn amul njëgam, dina fa tibbe, dina la jox, dina la suturaal. Parce que li ngay dugal fii, 10 000, 5000, 7000, yaa ngi ci gàll ay soxla yoo xam ne fii mënoo ko faj, parce que problème yi bari na fii. Kon nag da ngay investir pour fii, comme ça moom mu dem jëlal la la nga xam ne fii calcul amu fa, dafa bari ay xéewal la, sax la moo xam ne du jeex, parce que sa sax ki borom la. Waaye loolu yëpp gëm-gëm la ak taxawaay. Li tax may wax lii mooy benn mbir moo xam ne c'est extrêmement grave, le jeune, te kooku maa ngi lay wax pour nga moytu ko. Mooy gis nga ceeb, diwlin, añ, reer, dépense bi ñu war a joxe fii, bu mu la lëndëmal ba yàq sa élan, bu mu yàq sa gis-gis ci kanam, bu mu ko lëndëmal. Parce que am na ci ñu bari ci say moroom yoo xam ne bàyyi nañ lu am solo lu ñu dëgmal ndax problème mu kër. Ñu ne la non, demal nga uti xaalis. Tey jii ngay ut métier ba tëggul, ñu ne la demal nga beru ji pour am dara looy indi. Ngay jàng ba si yàgg, nga yëg si foo xam ne danga naan non non, il faut ma dimbali samay parents, nga dagg dal di dem. Déedéet, da nga am bopp, nga xam ne gis nga sa parents yooyu, dimbali boobu du sag man-man, Yàlla moo koy def. Defal la nga xam ne moom nga man, mais bu mu yàq li nga xam ne mooy sa kanam. Ñu bari dagg nañu seen apprentissage, ñu bari dagg nañu seen formation, ñu bari dagg nañu tey jii benn entreprise bu ñu doon sos ndànk-ndànk, mais lii di ñëw bariwul, man leen yor, man a yor kër gi, tax loolu ñu tëj ko, ñu bàyyi ko. Muy loo xam ne lu amoon kaajee la, lu amoon xéewal la, lu amoon ak ubbeeku la, mais dañ ko bàyyi ndax seen xel bu gàtt, parce que ñu ngi fii naan il faut ñu am la ñu dundee, il faut ñu yóbbu dara ci kër gi, parce que kër gi mënul xaar. Et mënul xaar. Yow yaay kan ba yow yaay régler affaire yi? Yàlla mooy régler, du yow yaa koy régler. Waaw, du yow yaa koy régler. Kër yaa ngi nii, bari na ay kër yoo xam ne kenn xëyu fa, mais Yàlla mu ngi fay dugal ndimbalam. Na nga gàddaayoo affaire boobu, nga xam ne mbir yi yombul, te loolu chance la boo xam ne noonu ngay jóge sa biir wéet, noonu ngay jógee problème am ñu la koy wax te mënoo ko faj. Métit boobu nga xam ne moom nga nekk mooy li nga xam ne mooy yee subconscient bi, day tax daf lay jige. Dinañ la wax léeg-léeg nga jooy, parce que lii bu yeewoo jàmbaar fa muy tibbi dafa yéeme, xéewal yi foofu lay génne. Nga nekkoon ci benn taaba taabal di def, di jóg, di daanu, muy metti, waaye taxawaay boobu ak jaar-jaar yooyu, xat-xat yooyu, nanga ko gérer, moo tax Yàlla ubbil la fii. Noonu la mbir yi demee, le jeune. Mais boo ko yàkkamtee, bàyyi lépp ne non, damay ñëw pour joxe dara, alors manuma lii, manuma def métier, manuma góor, déedéet, il faut ma kii, déedéet. Addina bi, ñi nga xam ne ñoo koy tabax, c'est des jeunes yoo xam ne ay nit la yu nga xam ne, xoolal, dañuy muñ seen xiif, dañ siy toog Xool lu ñu am ak lu ñu amul, avancé ci li nga xam ne tey jii dafa doon njariñ ci askan bi. Ñu dem jàngi métier, mbaa tey ñu dem def ay gëstu, mbaa ñu dem liggéey liggéey bu tuuti boo xam ne tey ambulant la, ñu ciy def ndànk-ndànk, mais ñu ngi muñ. Muñ boobu am na fu mu jëm. Waaye yow mënoo ko parce que da nga ko xeeb. Pourquoi? Parce que mënuma ambulant de am 1000 francs, parce que kër gi rek war naa fi joxe 3000, kon na ma koy bàyyi. Tey ñu ne la kaay nga jëm ci liggéey bii, ñu wan la ko, nga am ci expérience pendant un mois, nga ne non, mënuma ko parce que aw ma passe et deuxièmement duñ ma fay dara. Lu tax ñu lay fay te ñu lay jox xam-xam? Te loolu bu bëttoon tey jii mën nañu ubbi la kaajey bu mag, ubbi la xéewal ak sutura, nga ne non, du ma ko def, fii laay dem, damay toog. Donc da ngay toog, doo def dara. Loolu raw na la, kër gi mënoo ci dara, yaa ngi toog. Pourquoi? Parce que li ñu def sa xel mbaa boog ni ngay fonctionner mooy chaque fois boo jógee rek dañ la war a fay. Kooku gis-gis bu bon la, parce que àddina bi ni ma la ko waxee, gis nga Yàlla ba muy wax fële ne maa jël mbir mi, li ngeen di dunde man la war, léegi yéen dem leen ngeen uti. Mooy demal nga tabaxi àddina, demal ca daara ya, demal nga sonn. Boo amul dara garaawul, di nga am muñ, garaawul, di nga fa am xam-xam, di nga fa am ay jëfandiku yoo xam ne boo ñëwee bu subaa mbir yi dina sotti. Mais foog nga jaar foofu, foog mu togg la. Mais boo ne bu ma amul lii du ma def lii, mais kañ ngay def? Te doo def mukk, doo def mukk, parce que lii la jiital mooy sa biir, sa am-am ak li ñu war a def ci kër gi. Loolu dafa gàtt ci yow. Gis nga, nit mooy ki nga xam ne Yàlla daf ko yëkkati ci kaw. Nit mooy ki nga xam ne ci mbindeefu Yàlla yi, gaynde pour mu lekk day jël gémmiñam, dafay jël kanamam, dafay jël jëwam, yëkkati ko yóbbu ko fi nga xam ne foofu lay lekk. Bu dee mbaam sëf, bu dee fas buy lekk, day dem fa nga xam ne foofu nga def pepp bi, fa lay dem mu dugal ci gémmiñ bi mu lekk ko. Kon moom teddangaam ak yépp daf koy jaay pour lekk. Maanaam day sujjóot, dafay sëgg pour dem uti lu mu lekk. Nit nag, Yàlla la mu la wax fële pour jox la tedda nga, boo ko bëggee gis, xool ko foofu. Nit mooy ñëw, ñu tegal ko ci palaatam, jox ko ay fourchette, muy dagg di sex. Fii du jóg, du sujjóot lu dul boromam. Noonu lay jëlee di teg di lekk, du bouger. Maanaam lekk bi moo koy téye indi ko ci moom, waaye moom du jóg dem ci lekk bi. Lekk bi mooy jóge fa mu ne ñëw ci moom. Loolu mooy teddaange. Bàyyi ci xel, le jeune, affaire bi noonu la demee. Dépense yi yëpp am na leen lu ko ëpp. Yow yaay boroom jamono, yow la ñu jox lépp, kon demal nga uti. Uti ba nag jàmbaar, na nga muñ xiif, na nga gàddaayoo muñ, parce que àddina noonu la demee. Waaw, tey duñ ma fay, bu ma demee du ma añ, tey maa ngi xëy du ma ndékki, garaawul, demal ak sa xiif, baax na. Xoolal subconscient baa ngi nii, ngi enregistré rek, taxaw tem. Àddina dafa am ay mbir yoo xam ne boo ci jaarul daf lay réeral, sa mbir dafay lëndëm. Kon nanga ci bàyyi xel, le jeune. Bu jóg jotee pour dem uti ji ci xam-xam, ci man-man, ci taxawaay boo xam ne suba mën na indi xéewal ak am koom, dem ci. Buñ la fayul tey, fayuñu la suba, dinañ la fay gannaaw suba. Góorgóorlu ci loolu, waaye bul ko def mukk ne lii dama koy xeeb, ba dem ba ñu jox la liggéey nga ne déedéet, liggéey bi liñ ma ciy fay sax dafa tuuti, bëgguma, damay toog, parce que tey bu ma ko jëlee kër ga mënuma ko taxawee. Waaye yow yaa ngi bàyyi lii kër ga te mënoo ko taxawee parce que yoroo dara. Loolu est-ce que solution la? Jàmbaar, ziar naa la.